Mu ne ko nag xam-xam moom dafa yaatu, waaye am na ci yett yoo xam ne ñoo mënta ñàkk. Xam-xam bi lay jàngal ni ngay gëmee sa boroom, na nga koy wéetale, ñu koy tudde xilmu tawxiid, ak xam-xam bi lay jàngal ndigal yeeg tere yeeg fa nga war a yem, sañoo koo weesu, muy xam-xamu fiq mbaa nga tudde ko xam-xamu shariha, ak xam-xam ba lay jàngal ni ngay sellale sa digganteeg sa boroom ba sa bakkan mbaa sa bànneex mbaa saytaane mbaa àdduna du la mën a yàqal, ñu koy tudde xam-xamu tasawuf. Mu nekk ñetti xam-xam ñi buñ nee sàkku xam-xam farata la, ñetti xam-xam ñi tax ñuy wax. Lay farata ci xam-xam daal ci jenn jëmm ju ne mënta ñàkk mooy xam na muy gëme boroomam, la ko Yàlla sant te kenn mënu ko caa yóbbaale, faw moo koy defal boppam, mu xam ko bu baax. Mbiri addunaam itam du jekki-jekki song ca lenn lu mu xamut, lu mu dugg rek day fekk mu xam ko, bu ko xamul laaj ko koo xam te maandu. Ak it nag mu xam na muy sellale ba ma nekk boroomam ba dara du ko yàqal digganteem ak boroomam.